Am na nag ay laaj yoo xam ne ni wadd na fi, incha Allah ñu topp ko man ak yéen ba li ñu si Yàlla xamal. Ba sa njëkk mooy Serif Dia dafa wax ne waaw, ku yorul setala ba mu def ndox, xanaa si sens lay sangoo farata. Farata nag, sangu farata buñ koy waxee mooy ku sëy ak jabaram wala boog nga génne ndoxum góor, dégg nga maam, yooyu mooy sangu farata. Mu ne waa ji dafa bëgg sangu farata mais amul siwo bu mu duy ndox, amul satala, xanaa sens la yor. Sens nag mooy da ngay wiis muy sotteeku sa kaw. Nan lay sangoo? Waa li ñu koy tontu mooy sangu ñaari façon la. Dafa am boo xam ne bi tartib ak waxeelu tartib, boo xam ne dañ ne la fii ngay commencé def bi si topp, def bi si topp, def bi si topp. Mënuloo ko defal benn façon bi te mooy yéene rek dal di ubbi sens bi, ndox mi di sottee sa kaw ngay ragg. Bu boobaa léegi am nga sangu bi comme ni nga xamee ne ki amoon siwoom ndox ak setala ci bopp bi tàpp-tàppal, raxas li nga xam ne mooy ndigg li ba si óom yi, ba pare raxas côté càmmoñam teg si côté ndeyjooram bi. Yooyu noonu moom la ñuy wax tartib. Léegi nag mënuloo ko, sens nga yor, bu boobaa sotteekul sens bi rek, ndox mi di sottee sa kaw ngay ragg, boobaa sangu ba mat na.